Moo tax bu ma déggee yenn chroniqueur yu dof yi di woote naan ku sa baay tere xeex na nga bañ, ku sa yaay tere xeex na nga bañ, ku sa sëriñ tere xeex na nga bañ, ma ne kooku daa dugg ci réew mi wala daa am lu ko jot. Xam nga bëgg siiw baaxul, bëgg siiw baaxul, day dofloo nit. Yàlla nañu Yàlla musal si bëgg siiw te siiwoo. Am na ñu bari ñoo xam dañoo bëgg siiw te siiwuñu, te am na ñu bari ñoo xam bëgguñu Ousmane Sonko génn si kaso bi, parce que bu Ousmane Sonko génn si kaso bi dootu am ay chroniqueurs yu ñuy wax lu ñu waxati. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëgguñu génn si kaso bi, parce que bu génnee si kaso bi dootuñu mën dem bitim réew si turu Ousmane Sonko. Am na ñu bari ñoo xam Ousmane Sonko bëggul ñu génn si kaso, parce que bu génnee si kaso bi Ousmane Sonko mooy dirigé, mooy ne si kanam, kenn dootu leen gisati. Te tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk ci biir, ñoom ñu ne si kanam, ñu leen di tudd ak a wax. Waaye ñun ñi nga xam ay mbokk Ousmane Sonko deret la, bu ma sañoon mu génn suba. Te ba ma ko tàmbalee yàgg na, ba seeti woon naa si Macky Sall, seeti woon naa si Ousmane Sonko, te semaine bi dinaa gisaat Ousmane Sonko incha Allah. Dana génn si kaso bi, dellu si njabootam. Amul nag lu mu demandeur, ñaanul dara. Lam waxoon daal mooy balaa génn moom si kaso bi danañu bàyyi ñi nga xam ne leen a jàpp deful dara te àndoon ak ñoom. Loolu moom wax na ko. Loolu moo waral moom day toog xaar ban génn ñee ba noppi mu doog a génn, parce que mënul nekk njiit bu pare mujj dugg pare njëkk a génn. Loolu moo tax que ba léegi génnagul. Mais ñi jàpp bu leen bàyyee ba pare, Ousmane Sonko moo si topp, Diomaye génn incha Allah. Léegi li nga xamante ni moo jëm ci mbirum loi amnistie bi, amnistie boobu nga xamante ni moom la ñuy wax, Macky Sall moom la bëgg, waaye Ousmane Sonko bëgg ko, parce que Ousmane Sonko tooñul bay baalu. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ku ko setal mu leer, parce que tooñut ban koy baal. Te loolu am na ci droit, parce que Karim Wade bi ñu ko bëggee amnistie dafa wax ne bëggul ku ko amnistie, nañ ko ubbiwaat procès, moo tax mën a bokk ci dialogue bi. Te Ousmane Sonko benn dossier la am boo xamante ni condamnation la, ci source la, mooy bi nga xam mooy bu Mame Mbaye Niang bi. Ndax dossier Adji Sarr bi contumace bi daane woon na ko, kon yoon jox na ko dëgg moom, boobu jëruñu ko ci setal parce que yoon setal na ko ci pare. Mais beneen bi ko war a setal nag mooy li nga xamante ni moom la Mame Mbaye Niang def ba yàq maanaam dossier Ousmane Sonko ba fii ak 5 ans bu amul amnistie du mën a nekk candidat. Loolu moo jar a wax. Te Macky Sall bëgg na amnistie ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñoom ñu porte wàll si, waaye député APR yi ak waa Taxawu Sénégal ñoom nee nañu bu loi bi ñëwee ensemble duñ ko wote. Loi amnistie bu ñëwee ensemble duñ ko wote. Muy beneen crise boo xam ne war na amaat encore. Waa Taxawu Sénégal député yi foofu ak waa Benno Bokk Yaakaar majorité bi ñoom nee nañu bu Macky Sall defee loi amnistie pour Ousmane Sonko bu ñëwee duñ ko wote. Léegi Macky Sall bëgg na Ousmane Sonko nekk candidat, waaye waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Taxawu ak ñenn ñi nga xamante ne opposition bëgguñu Ousmane Sonko nekk candidat, parce que bu nekk candidat leen di gagner facilement. Mu nekk beneen cas encore bu war a ñëw. Te Ousmane Sonko bu amul amnistie dossier Mame Mbaye Niang bi du mën a nekk candidat fii ak 5 ans. Léegi mu des ci diggante maanaam Mame Diop ak Amadou Ba. Amadou Ba la Macky Sall wax ni moom mooy nekk candidat, waaye li mu xalaat mooy comme Amadou Ba député la woon, daf koy delloo Assemblée nationale, jël Mame Diop yóbbu primature. Nga xamante ni moom bu nekkee ba le 2 avril, as Amadou Ba automatiquement day nekk maanaam président de la République pour mën a yor intérim bi 3 mois pour mën a amaat dëgëra ak taxawaay pour candidat mën a taxaw. Beneen bi mooy li nga xamante ni jar na reer Sénégalais yi mooy Macky Sall bu fekkente le 2 avril bàyyi na, bu amee benn candidat boo xamante ni tey jii si ñoom ñooñu président Assemblée nationale jël na intérim pendant 3 mois, suba Macky Sall day sañ sa amaat sañ-sañu bokkaat ci élection yi ñëwaat, parce que am na ku dox seen diggante ba pare. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Bu fekkente ni Macky Sall dafa dem ba le 2 avril mu démissionné wala mu bàyyi parce que day am ngant, parce que conseil dafa ni président la bu dee wala bu amee ngant Assemblée nationale moo koy remplacer. Président Assemblée nationale boobu noonu mi ngi ciy xalaat ku ñuy wax Amadou Ba.
Waaye am na ñu taxaw lànk parce que Mame Diop dafa gën a jege Marème Faye Sall ak famille Macky Sall. Moom la ñuy maintenir mu ngir mu yore intérim bi bu demee ba affaire bi jeex. Mais bu jeexee ba Mame Diop nekk cinquième président de la République, parce que moom lay doon, su boobaa Macky Sall am na ko dox si diggante bi, bu ko neexee mën naa posé waat candidature si élection yi ñëwaat ci 3 mois yi. Kon réew mi jógagul si ay coow ak ay coona ak ay jafe-jafe. Kon il faut ñu intelligent. Léegi nag man la ma gëm mooy bu ànd amul, booloo amul, duñ fi jëlee Macky Sall ak régime bi. Mais opposition bi ñoom ñooy seen noon seen biir. Macky Sall du suñu noon de, opposition bi ñooy seen noon seen biir. Parce que da ngay gis nit koo xamante ni mois de mars 2021 ba ñu rey 14 nit, dafa bokkoon ci nguuru Macky Sall, bokkoon ci ñi rey nit ñooñu. Man ak Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, ñu dem def signé de pacte de Bignona ci ñi faatu woon foofu ba Ousmane Sonko daana fa malaise. Man mi ci laa bokkoon ci ñi demoon. Tey bu hélicoptère ba deewoon, ñu daanu woon, ñu ñëpp dañuy faatu. Tey jii ki bokkoon ci nguuru Macky Sall tey moo ñëw bëgg a diriger opposition yi, war ni moom ku set la. Kon Sénégal am na problème. Ñu nekkoon ci opposition bi di xeex ba fi may wax ak yow, jamono ba fi may wax ak yow, ñu leen di tuumaal nee nañ yéen da ngeen a jege Macky Sall. Wax ak yow, ñu leen di tuumaal nee nañ yéen da ngeen a républicain nekk sët Serigne Touba. Du ma toj, du ma tojlu, wóotuuma aw ay, parce que Serigne Mountakha moo ma wax ni ma foo nekk nekk fu woote fa jàmm, parce que jàmm laa soxla ci réew mi. Kon di félicité ñi nga xam ay kilifa diina lan, muy waa Laayeen, Tiwaawoon ak waa Muridi ak ñëpp ñoo xam ñi ngi jóg pour woote jàmm ak dal ci réew mi. Man bu ma nee leen kaay leen dem xeexi, te sama ñaar doom yi nga xamante ni ay mag lan, yóbbu naa la ñu dem jàngi, nekkuñu Sénégal de. Sama jabar nekkul Sénégal, kenn kaa ngay liggéey, doo leen gis ci manifestation. May gën doomu jàmbur yi. War ngeen xoolaat ñi nga xamante ni ñooy génn ñan la kon seen bopp, parce que ku leen di génnloo ma nga bàyyi jabaram, bàyyi ay doomam, te bu nguur ñëwee moo koy lekk. Ana ñu doon xeexal Macky Sall tey ñoo gën tumuranke. Ñi xeexal opposition bi jamono yii, bu ñu jëlee réew mi, ñoom ñooy saagawaat opposition yi, parce que su boobaa maanaam moom opposition da leen di seetaan, te ku si dee yaay perte. Comme conseil constitutionnel joxe na dëgg pour Sénégal, na Sénégal ànd ak dal te ñu ànd suñu xel, mën a réfléchir bu baax bala ñoo tàbbi si pièce yi Macky Sall tànd démissionné, kenn ñëw si diggante bi mu ñëw laajaat, wala ba ñu organiser fii ak le 2 avril. Loolu lépp mi ngi suñuy loxo. Dinaa ñaawlu nag taxawaayu yenn ñi nga xam dañuy tuddi seen bopp ay journaliste te duñuy journaliste.